Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Naby Vision.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Seydina Ousmane Sonko, yàlla na fi yàgg te wér, ku ne amiin. Yàlla na nga gudd fan moom monsieur Bassirou Diomaye Faye, suñu président bi. Yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla defal cat, yàlla na leen Yàlla jàppale. Ñi ngeen àndale woon nag ndimbal ak Yàlla ba yegg si fii, yàlla na ngeen ànd ak ndimbal ak Yàlla ba yeggale nguur gi ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Projet la woote. Yenn naafeq yi na wéedéet, waxuñu woon loolu. Da ngeen ko muñ nag, yéene ku koy muñ, yéene kiy noppi, ndax ñun ñii dañoo jàpp projet bii, jàpp tëw a bàyyi. Koo dégg muy ngaf ngafi di dul dajale rek, bokkul woon ca xeex ba. Mais ñi bokk ci xeex bii xam lan mooy bakkan doomu aadama ak ni mu fooree. Macky Sall rey fi suñuy doom, tuuti lañu, tëj ñu ci kaso bi, toroxal ñu. Ñun xam nañ lan mooy projet bi, waaye koo dégg mu taxaw di dingat Seydina Ousmane Sonko, day duul, bokkul woon ci projet bi. Maa ko wax. Képp nag koo xam ne taxaw nga di duul say duul di dajale, bokkoo woon ci projet bi. Ki bokk ci projet bi, góor gu set wi ci lay doon, garmi. Yaa ngi dégg, alal du ko fëkk, jàpp tëwa bàyyi, te xam ne Sénégal ko ñor, wutul poste, wutu ci lenn, avancé rek, liggéey bi avancé, projet bi avancé. Ay doomaraam nag moo tax amin ñii bi yaay sa gere face sa musóor gi di mel ni bu fantomas, ngay dul dajale, ànd ak waa Pire ki nga àndal, bakkan bi mel ni doomu guro, di dul dajale, li jënti wuñ leen. Waaw, kooku nga àndal photo wu noonu muy waa Pire nii, dinaa leen taf fii. Danga na ñàkk jom, ndax barki démb boo njaay bi ñuy def suñu marche, da ngeen a ànd ak ñun marche ko.
Naby Vision.
Naka te yoo bukki bu sàngoo deru bay ngeen, ay dulkat ngeen, mais ñu ngi leen di xaar. Yéen yéene coalition ubbil Barka Njaay bu Macky Sall, xam nañ lépp. Doomaraam yi leen di tëddee, muy Anta Babacar Ngom, muy Barthélémy doomeeraam ji, góor jigéen Xaramata Njaay boobu, ak Bougane Dany, góor jigéenu Xaramata Njaay bu Pape Djibril Fall, sa tun bu jeex, borom bopp konkorong bu gudd boobu, cukkeel boobu du mel ni tabala naar. Xam nañ lépp ñun, li jënti wuñ seen ndey nag. Ku génn ci réseau bii saaga Seydina Ousmane Sonko, danañ saaga sa ndey ba saaga sa juróom-ñaari ndey. Maa wax lii, man daw ma daayu ma, ku nekk ak may tëkku, mais ku ma laal ma toj sa curki jàmm.
Salaam salaam patriote yi. Booy gisaane kat boobu noonu te bokk Pire, nee na Ousmane Sonko lay attaqué di ko saaga. Booy xam nga lan laa lay xamal, seet mi doxatul, nit ñi gisaaneetuñu te Ousmane Sonko rek lañ tal. Demal wuti taabalu marché nga jaay ay légumes ca marché ba, ndax nga mën a am dara. Moo gën nga nekk fi naan da ngay seet te xale bu ndaw nga, teel na ci yow ay seet, gënnal ci li nga ne. Te dama lay xamal benn affaire, sa kilifa dafa bëri ñu mu yilif ci réew mi, sa kilifa dafa am fu mu benn tolluwaay bu mu am ci réew mi, ba tax na nit waru koo mën a saaga di ko wax lu ñaaw di ko jaare ci yow. Bul nangu loolu, bul nangu nit di attaqué sëñ Moustapha Sy bëgg koo jaare ci yow. Sëñ Moustapha Sy kilifa bu mag la bu ñu ormal. Te dama la bëgg a xamal leen ne PUR ak Pastef, sëñ Moustapha Sy ak Ousmane Sonko xëy na ànduñu ci politique, mais man am naa yàqin ne ñaawut.
Naby Vision.
Ànduñu nag ci politique, te politique daa xaw a doy waar quoi ci réew mi, mais man am naa yàqin ne ñaawut. Sëñ Moustapha Sy jàppalul lu bon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jàppalul lu bon sëñ Moustapha Sy, loolu gëm naa ko. Yow nag soo toogee fi naan da ngay saaga Ousmane Sonko, nga gis Ousmane Sonko fu mu toll patriote yi am ñoo xamante ni taalibe amuñu ci dara ba mën a jaar ci sa kilifa wax ko lu ñaaw, du kooku de, yow la. Te nga wuti liggéey, bàyyil gisaane, gisaane du liggéey. Demal nga wuti job, ñoo la dax gis 100 000 yoon te defuñu ko métier. Demal nga wuti xëy, taabalu marché baax na, mbindaanu baax na, te nga jël sa bopp bi xaw koo lëtt quoi. Waaw, te nga bàyyi saaga kilifa jàmbur yi, ndax sa kilifa kenn mënu koo saaga. Dafa jool ba kenn mënu koo, dafa njool ba kenn mënu koo tëb, gàtt ba kenn mënu koo tingoom. Kilifa bu mel noonu boo ko amee, da ngay moytu di saaga kilifay jàmbur. Dama la doon laaye biir dong nag. Wasalaam.
Salaamaaleykum. Waa ma ne góor jigéen bii laay waxal, lesbienne bii laay wax, damay toj dañuy toj sa cottu ndey. Dégg nga li ma la wax? Yow ku fi saaga sëñ Moustapha Sy, yow yaa tax mu saaga. Gis nga Ousmane Sonko fi nga teg sëñ Moustapha Sy, fu ko raw la ñu teg Ousmane Sonko. Soo bàyyi bañee ñu saaga baal Ousmane Sonko. Yow sëñ Moustapha Sy sax dalaa war a woo téegal sa ndey, parce que li ngay def sant la ko. Yaa ngi may dégg? Ousmane Sonko mii ngay jël di ko kacce kacce, dañoo bëgg nga bàyyi ko, bàyyoo ko dañuy téegal sa ndey. Yow lesbienne bi, kenn xamul na góor nga, kenn xamul na jigéen nga, ni nga mel nii sëñ Moustapha Sy sant la ko. Yaa ngi nii takk say rasta, fu ñu la fekk yaa ngi sol tubay, fu ñu la fekk yaa ngi sol ay kii, nga mel ni mu looy noog sa rasta yu xasaw ndayam yi. Baal Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Boo lu ñu wax sëñ Moustapha Sy nag, man moom du ma wax sëñ Moustapha Sy dara, ndax sant la lay def. Tey ji bu ñu demee bay gis ay vidéo yoo xam ne nit ñaa ngi saaga sëñ Moustapha Sy, yow la, yow respecté woo sa sëriñ, vrai doomu xaraam nga.
Booy jaay rëy làmmañ, war ngay jaay bànni, ñoo la gën a rëy làmmañ, ñoo la gën a bànni, ñoo la gën a mën a wax wax ju ñaaw. Te gis nga Ousmane Sonko, fi ñu ko teg, teguñu fa kenn, teguñu fa sax sëñ Moustapha Sy mii nga yaakaar. Kon dañu bëgg nga delluwaat si sa silibu ndey, nga dencaat fa la ñu téega sa ndey. Ñu ñoo la gën a pànk, ñoo la gën a réew. Te gis nga Ousmane Sonko, xooluñu ci kenn, ak koo mën a doon ak koo mën a nekk laa la. Boo waxee Ousmane Sonko loo ko war a wax, ñu teg la fii téegal sa ndey. Ngay mel ni góor jigéen nii, kenn xamul looy noog sa yu xasaw doomu saram ndayam ji. Demal nga nekk jigéen, dangaa jur ay doom, gis nañ say doom, wala fii dañuy jël teg say doom téegal sa ndey ba nga réglé. Doomu lëfal ndeyam bi, doomu xaj. Yow fii nga nekkoon ci Pastef, lu nekk nga di ko wax, tey nga génn nga ne da ngay dal ci Ousmane Sonko parce que yow fay nga bu yàgg, kenn gisatu la, kenn déggu la, doomu saram ndeyam ji. En tant que jigéen nga war a dem dimbale sa bopp, jéem a nekk jigéen, dem toggi, jël sa tuun gi def ci sër ak tay baax toggi, nga nekk góor ji wuti jëkkër, nga nekk góor jigéen bu toj sa cottu ndey, kenn xamul looy nuroo, nga ne da ngaa topp sa Moustapha Sy. Sëñ Moustapha Sy lu ko topp bon, doomu xaj. Man du ma wax sëñ Moustapha Sy dara, waaye dama ne hey, soo arrêté wul li ngay def, yow kuy yàqal sëñ Moustapha Sy si nga bokk. Arrêté wul, dañuy téegal sa ndey, doomu cottu ndeyam bi sa dëj ndey.
Naby Vision.
Loolu moom daal leer nañ. Ousmane Sonko moom, on parle plus du Sénégal mais plutôt de l'Afrique. Ousmane Sonko ay mbiram yematul Sénégal, mais ci Afrique lañ koy roy. Wallahi laa ji. Ah, xoolal rek, da ngay dem ci yenn dëkk yi nga xool ay président yoo xam ne bant lañ yor, mais c'est du jamais vu. Bant lañ yor, bant lañu la ñoo xam ne mënuñ dox. Gis naa ci sax koo xam ne dafa était malade, dafa feebaroon ba loxo bi bañ ak tànk bi. Afrique mu mel ni man dama yaakaar ne looy gën di jëm mag di gën di ñàkk bopp bi, bu fekkee ne bopp lañ leen di doye. Looy gën di jëm mag fii Afrique, looy gën di jëm mag di gën di ñàkk sa bopp. Waaw, li xew nag mooy li xew, te li xew Sénégal la njëkkee, Sénégal yee ko tàmbali. Ku ci mel ni Ousmane Sonko joxoñ le président Bassirou Diomaye Faye, muy xale bu tuuti, ay xale yu ndaw yoo xam ne seen xel mu ngi ci ñoom, ay xale yu ndaw yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañu jàng ba war a mun a jiite, waxuma la réew waaye war nañ mun a jiite sax Afrique. Barke yonent Yàlla Muhammad, nit du xeeb boppam. Moo tax quand je vois des Sénégalais ñuy critiquer di maanaam di xas ak tuutal seen xeet, Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, ah Ousmane Sonko ku ñuy tiitaroo, koo xam ne dañ ko war a tiitaroo, may gis ay mbaam, parce que ñenn yi mbaam lañ quoi, yenn yi mala rek moo ko mun a mel, mala. Quelqu'un qui est là pour wax, pour il ne parle que de développement, développement, développement. Il est temps que le Sénégal se développe. Il est temps que ay doomu Sénégal jóg taxaw jëmale Sénégal kanam. Kuy oote loolu chaque jour que jëfee, doo dégg Ousmane Sonko muy wax war mbiru boppam. Da ngay gis sax kersa bu ko nit ñi wëree, mbooloo yi, xale yi, bu leen gisee yaramam day daw, da ngay gis ci moom kersa, ndeysaan. Mu leer la ne kii dara ñoru ko lu dul suñu réew jëm kanam. Mu oo Sénégalais yëpp ne dugal leen ci seen loxo, ku ci ne war cee soog loxoom jëm kanamu réew mi kay. Suñu mbégte la ak suñu jëm kanam, suñu bànneex lay doon, suñu tekki lay doon ak suñu njaboot.
Naby Vision.
Non, ñu ci bëri c'est des mbaam xuuxa leen tane, mbaam xuux, parce que mosuma gis ay nit ñoo xam ne dañu maanaam dellu gannaaw daf leen gënal quoi, dellu gannaaw. Wallahi azim, dellu gannaaw moo leen gënal jëm kanam. Parce que ki gis développement wala kii oote développement ne kaay leen sóob ci seen loxo, ñun ñëpp ñu jàpp suñu réew jëm kanam, ngeen jëriñu, ñu jëriñu, ñëpp jëriñu. Yow nga mun a taxaw opposé wu ci loolu ba pare nag doon un fenkat de première catégorie, de première qualité. Wallahi azim, loolu daf ma jaaxal. Ñoom ils préfèrent doon ay fenkat yoo xam ne dañuy fenal Ousmane Sonko que jàpp ci réew mi mu jëm kanam.
Ay borom neli unku yooyu, boo leen fekkee ñu taxaw mel ni ñoo xam ne dañu am importance quoi. Mais Madiambal Diagne, ban importance la amal réew mi? Ban njëriñ la amal réew mi? Fan la Madiambal jëmale réew mi? Fan lan la musa def loo xam ne nit ne ah lii de wax dëgg Yàlla jëm kanamu réew la? Fan ngeen gis Madiambal mu def luy jëmale Sénégal kanam? Lan? Fan ngeen gis Bougane Gueye Dany muy wax lu jëmale Sénégal kanam?
Naby Vision.
Quelqu'un boo xam ne lu mu wax démb, lu mu wax fàtte na ko, lu mu waxoon démb fàtte na ko, ay kaddu démbam ñoo ñëw di démonter ay kaddu teyam. Kooku bàyyi leen kook ay kaddoom rek. Moom lu mu wax fàtte na ko. Waroon na nag saa yu demee bay wax mu xool la mu waxoon démb ba pare soog a wax tey, parce que lu mu wax rek ay waxu démb koy weddi. Kooku moom bopp bi baaxul, day peer. Nga jóge fee dal ci Barthélémy Dias, kenn koo xam ne saa waay yow heure bii buñ ko tegoon rek fi ñu ko war a teg, heure bii yow waruloo doon sax maire de waay. Kii lu ma ko bugg a wax xam dama koy xeeb quoi. Ak certains plateaux yi quoi, ay femmes yoo xam ne amuñ benn importance. Ndeysaan, man damay rus sax quoi, billahi, quand su ma xoolee yenn plateau yi ñu toog toute une journée, wallahi, nekk ci Ousmane Sonko quoi. Xoolal mu ne day lekk pasti, xoolal Ousmane Sonko mu ne day nii. Man je me dis, man je me pose la question, est-ce que ñii, est-ce que demoon nañ école quoi?
Naby Vision.
Est-ce que ñii demoon nañ école toog